Moom mooy ay mesures, mais lu ci ëpp émotion lañ ko doon jëlee, du am fenn foo xamante ni fa lay mujjee. Ndax mën nañoo am yaakaar que ni émotion boobu nga xam ne doon nañ ko gis ci ñi fi jóge woon jeex na ci gouvernement bu bees bi?
Mënagul jeex léegi, Khalifa, parce que ñi fi nekkoon, li ñu yàq dafa bëri ba nga xam ni mënoo ko defar ci benn fan. Khalifa, tey le 3 mai, c'est-à-dire que mooy tey la Bassirou Diomaye Faye def un mois ak benn fan. Un mois un jour ci bopp réewu Sénégal bi mu prêter serment ak léegi. Yàggul. Le 2 le prêter serment, le 3 mu def discours à la nation, le lendemain nekk 4 avril. Donc benn weer ak benn fan ak li nëpp Sénégal yépp, kenn mënu koo defar. Mais mu ngi ci yoon bu baax parce que mu ngi changer ay nit yu nekk ci bopp ay bérébu liggéeyukaay. Benn. Mu ngi initier loo xam ne fokk nga am courage pour def ko. Te gis nga xaalis bi ñuy wax demul fenn, mu ngi fi. Parce que lu 100 nit wala 1000 nit war a séddoo, bu ko kenn lekkee, bu ñu ko nangoo ci moom, defaat ko ci li ñëpp bokk rek, Sénégal dox.
Bien sûr.
Imaginez li bàyyeekoo ci rapport OFNAC bi concernant Prodac, ñi ci lekk ñëpp ay 1 milliard comme milliard comme dañ ko doon fawee. Xoolal Pape Malick Ndour. Ñaari yoon 1 milliard yoo xamante ni bii leerul ci biir rapport bi. Lu ñu waroon a décaissé après Prodac ni décaissé nañu ko, mu mimoon décaissement bi. Xoolal tey boo seetee première phase ak deuxième phase bu Prodac, ñun 29 milliards yi ñuy wax, première phase Prodac bi dong la, mais boo ci boolee deuxième phase bi 50 milliards la, ça fait 89 milliards la ñuy laaj.
Du lu ndaw de.
Écoutez, Mame Mbaye Niang nu mu mën na nekk responsable du début à la fin? Rapport bu IGF, comme ni ko Ousmane Sonko waxee woon ci meeting ba, rapport bu IGF nee na exactement li Ousmane Sonko waxoon moo am. Amoon na audit 2017 te la mu ci révélé woon mooy juste li Ousmane Sonko waxoon. Mame Mbaye Niang porte ko plainte, xeexoo am fi, ay bakken rot ci, ñu bloqué fi Sénégal, taxañ taxañee fi Ousmane Sonko, yàq candidature am ci élection yi. Nekkati lépp la mu wax am na. Nekkati lépp li mu wax am na, mu ngi ci rapport bi mu Inspection générale des finances moo ko def. Kuy miimati et boo ci boolee, boo comptabiliser xaalis bi ñu wax ni génn nañ ko te moo waroon a financer phase 2 bi, parce que affaire Pape Malick Ndour mooy ferme bu tut naka nan too.
Itato.
Itato bi te ñu bu Kédougou bi dañu ñu déplacé ko Sangalkam. Demal Sangalkam, demal Sangalkam nga xool ba xam transféré nañu benn ferme Kédougou indi ko Sangalkam. La fa nekk ci ay golo ki jaan ñoo ëpp. Am na benn militant wu APR boo xam ne kilifa la ci santé lay yëngatu, au moins moo ñëwoon fekk les chômeurs yi nga xam dañu dëkk Grand Dakar, bëgguma tudd turam, les chômeurs yi nekk Grand Dakar, mu mobiliser leen, yóbbu leen foofu, bayal leen fa gerte ak ñebbe ak dugub, mu jënd ay fas ak ay machine. Xale yi jógee Grand Dakar dem basé foofu di bay. Dag bu dox des nit na fa, ab individu dana fa bay gerte.
Déedéet.
Te deuxième phase bi te ñu ni génn na, Locafrique confirmé ak génnam, 50 milliards la. Donc ñun laajatuñu Mame Mbaye Niang 29 milliards, mais 89 milliards lañu koy laaj.
Au-delà 29 yi.
Non, bu kenn waxati 29 milliards, loolu audit première phase bi la.
Oh.
Deuxième phase financement wu DAC yi 50 milliards la, te Locafrique exécuté na ko. Ñu jëfandikoo ak benn israélien boo xamante ni bii man xawma da leen a yàpp, xawma dañu teg deal, xawma dañu complot. Amul benn plan budgétaire boo xamante moom la ñuy def chaque année. Dara leeru ci moom daal, day ñëw décaisser comme que yow xaalisam ci ngunoom, décaisser dem tëdd lekk. Moom ñu mu ko lekkandoon nag, ñun suñu yoon nekkul ci moom. Ñi ñu joxoon nañ ko topp. Ñi ñu topp ñi ñu ko joxoon. Xaalis boobu mënuñu ko bàyyi mu jàll noonu. Donc mu ngi ci yoon bu baax boo xamante ni bi defe naa ni audit yi am ak li mu révélé ak li mu feeñal, mën na yaakaar lu ci ni aw dinañu aw ci yoon bu baax. Parce que ak lu mën di am, benn benn rek la ñuy mën di dindee yu metti yi. Bu fekkee Thiès, gis nga affaire lotissement yi, président dina continuer déjà jubbantiwaat yeneen i lotissement ak yeneen i coowu suuf yi amoon.
Topp ko ba ci cëppaandaw ja. Dina continuer yeneen léthargie yi amoon ci wàllu santé bi, ci wàllu éducation bi ak yeneen ak yeneen, mu réglé ko, mais benn benn. Benn benn dong lañ ko mën a régler, parce que ñi fi nekkoon dañoo yàq yàq ba xëy xëy defar ko benn fan mënta nekk. Malheureusement, Khalifa.
El Hadj, tey jii maanaam ak procès bi fi dox diggante Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, ak dégâts yi ci jur ak victimes yi nga xam ne tamit judd nañ ci procès boobu, lan nga jàpp ne moom lañ mën a xaaraat tey ci li nga xam ne mooy procès boobu ak àtte woon ak condamnation ak Ousmane Sonko sax mi nga xam ne moom?
Baye Moussa, loolu jeex na, amnistie nañu ko, amatul dara lu ñu ci mën a xalaat. Bu leen fàtte amnistie bi, yooyu yëpp jeex na, suul nañu ko.
Ok, amnistie jaar na fi.
Amnistie dafay jaar, bu leen fàtte amnistie. C'est que man nag dama xam dama fi fekkoon amnistie, moo tax ma xam ne koy traité. Toujours événement yi dama ci bàyyi xel, amul dara lu mën a xewaat, amnistie nañu ko.
Mais dossier boobu moom.
Dara lu ciy xew amul, amnistie nañu ko, Baye Moussa. Amnistie am na ci.
Mame Mbaye, lu ñu mën a.
Non, crime politique la ñu amnistie.
Crime politique.
Crime politique bokkul ak détournement bu Prodac de, ça n'a rien à voir.
Crime financier yi bokkuñu ci.
Baye Moussa, am na yoo xam ne banditisme la, gestion moom, sàcc moom bokkul dara ak manifestation politique.
Dëgg dëgg.
Mais à part ça, yi amoon ci affaire procès bi, xëccoo bi, xeexoo bi, lacrymogène ak bakkan rot, lépp amnistie nañu ko, ça passe. Loolu kenn amu ci wexe, parce que procédure bi muy laajaat pour ñu dépoussiérer waat ko aussi, ça pose problème, ça pose problème. Fooguma ko daal, fooguma ko. Waaw, fooguma ko, fooguma ko.
Voilà, justement, fooguma ko, dañuy wax ci.